إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونستعينه ونستهديه ونشكره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Bokki jullit yi, sunu Boroom subhaanahu wa taala moo wax ci Alquranul Karim: "Wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu." Yéen ñépp na ngeen jàpp ci buumu Yàlla gi te bu leen taqalikoo. Mu dellu wax ne: "Innamal mu'minuuna ixwa fa aslixu bayna axawaykum." Way gëm ñépp ay mbokk lañ, na ngeen di rafetal diggante ay mbokk. Ndigalul sunu Boroom loolu, ñun jullit yi ñépp ñoo ko war a jëfe, ndax dañoo digal ñu booloo, ànd, bennoo ci yoonu Yàlla. Sang bu tedd bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax na ne ci xadiis: "Laa yuminu ahadukum xatta yuhibbu li axiihi ma yuhibbu li nafsihi." Kenn ci yéen du gëm, wala kenn ci yéen ngëmam du mat te bëggalul mbokkam, mbokkum jullitam li mu bëggal boppam. Te mu misaal ñu ko ci ne jullit ñi, ni ñu war a ànde, ni ñu war a bëggante, ni ñu war a yërëmante, mi ngi mel ne aw yaram. Yaram, cër bu ci am metit rekk, yaram wi yépp, yeneen cër yépp yëgandoo ko. Ndigalul Yàlla loolu akub yonentam ci bennoog jullit ñi, kenn ku ne ci jullit yi moo ko war a jëfe, waaye jullit yépp a ko war a taxawe. Nun jullit yi, ñun jullit yépp ñi nekk ci àdduna bi, rawatina waa Sénégal, war nanoo sant Yàlla bi mu ñu joxee kilifag lislaam bu mel ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, mi nga xam ne mat nanu sëkk royuwaay ci lépp, rawatina ci bennoob jullit yi. Ca njàlbéenam rekk ci Masaalikul Jinaan wax na ci: "Fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yahida, sawaun intama ila al Jilani aw intama li Ahmad Tijaani." Di wane foofu ne yoon yu baax yépp ci sunu Borom la jëm, wird woo ci jël mu yóbbu la ci sa Borom. Loolu di màndargaal ak taxaw taxawaayu dëgëral bennoob jullit ñi. Ci Tazawudu Shubaan, beneen téeréem, wax nañ ne: "Wala tuaadu man raaytum faaha yuxriju laa ilaha illa Allahu." Bu leen noonoo képp ku ngeen di gis muy génn ci gémmiñam laa ilaha illa Allahu. Te loolu mooy jullit ñépp rekk. Loolu mu def nag, wax ko, du bett kenn, ndax mooy Xaadimu Rasul, jëwriñu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, te sunu Boroom subhaanahu wa taala moo ko ko def. "Allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu dil madina", moom la wax. Kon jullit ñépp la jaboote, jullit ñépp ñooy ñoñam, xeetu sangam bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam yépp la jaboote. Loolu moo tax muy wax: "Wa axrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma." Yàlla na nga ma may, may liggéeyal jullit ñépp, may jariñ jullit ñépp. Mu dellu wax: "Waj'al lahum fina hudan wa xayra wa kuffahum minna azan wa dayra."
Wa aghrina bi xubbihim li wajhika wa aghrina bi xubbihim fa nasluka. Ci ñaanam jullit yépp la koy jëmale. Waj'al jamia al muslimina fi irtixa wal muslimaati bisdiyaadihim tuxa waxmi waxut wa kuffana an mazlama wa najji kulla muslimin wa muslima wa salliyan wa salliman ala nabi waqdi bihi xaajata kulli muslimi. Suy tinu itam sunu borom subhanahu wa taala ngir yërmande, ngir njéggal xeetu Seydina Muhammad yépp lay tinul. Fa innahum wa in asawka ya ahad li gaflatin lam yushriku bika ahad wa innahum abdaanuhum la taqdiru ala balaika li dofin yadharu. Sëriñ bi kon wan nanu nun jullit yi nu ñu war a ànde, nu ñu war a jàppante, nu ñu war a bennoo, waaye nu ñu mën a liggéeyale Yàlla ak nu ñu war a liggéeyale Yàlla sunu borom subhanahu wa taala ci jullitam ñi. Kon bokki jullit yi, Cheikhul Xadim moo jëmmal bennoob jullit ñi, ni ko tubaab di waxe mooy symbole bennoob jullit ñi ci waxam, ci mbindam ak ci jëfam. Liggéeyam ci lislaam nag ak ni ko Yàlla def ak fi ko Yàlla teg, te bu yàggul suñ kilifa gii leeral nu ko ne moom daal xejj boroomam la. Loolu képp ku am cër ci sunu borom subhanahu wa taala nangul nga ko ko. Bayit yii di ñëw dana ko firndeel. Hadiyatun mujibuha ixtilaabu mahabbatin ya ayuhal xubaabu adaama rabbuna lana xablal wisaal wa kaffana charal lazi aada wasaal. El Hadji Malick Sy mu wax bayit yooyu jëmale ko ci Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba, di feeñal cofeel bu dox seen diggante, di feeñal wan ko ne sunu diggante benn noon kenn benn yàqkat mënu cee dox. Cheikh Sidiya, Cheikhu Ahmadu nicmatun awlaaha haazil xalaayiqi kullaha mawlaaha. Cheikh Ahmadou Bamba mii daal xéewal la wu sunu boroom wàcce jëmale ko ci mbindeef yépp. Waxul sax doomu aadama yi, waaye mbindeef yépp la wax. Kon ñi am cër ci sunu boroom noonu lañu nangule woon jàppe ko Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba. Bokki jullit yi, war nañoo sant Yàlla kon bi mu ñu xéewalee kilifa gu mel noonu. Ñun jullit ñépp nag ñoo ko bokk, ni ko Cheikh Sidiya radiyallahu taala anhu waxe noonu, rawatina ñun julliti Sénégal. Yaxfirullahu li wa lakum wa li jamiil muslimin, amin. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونستعينه ونستهديه ونشكره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. Yéen bokk jullit yi, war nañoo sant Yàlla bi mu ñu xéewalee tey jii kilifa bu nuy fàttali sunu warteef, di ñu ko leeral te di ñu ci soññi. Ndax lii ma wax lépp jéem a jàngat la ak jéem a settantal waxi sëriñ bi ci korite gii ñu génn, jëm ci bennoog jullit ñi, nu ñu war a jàppante ak suñu ko defee te muy dëgg ci ñun lu mu nuy jural. Sunu kilifa gi nag yamul ci fàttali, yamul ci soññee, Ci jëf la dëkk ngir dëgëral benn jullit yi, ngir jariñ jullit ñépp. Xam ngeen ne li mu yéene boppam rekk la yéene jullit yépp ak fu ñu mën a nekk ci àdduna. Loolu day feeñ saa su nekk ci ay waxam ak i jëfam. Xam ngeen ne fu ñuy taxawale lislaam, bis wala jumaa wala leneen, kenn du ko ca raw, kenn du ko ca man ak kërug lislaam gu ko mën a taxawal. Xam ngeen ne saa su lenn ci waa réew mi nekkee ci tiis, muy mbas wala accident wala lu mën a doon, la mu cay def du ca am xejji, du ca am seen. Kon war na noo sant Yàlla bi mu ñu baaxee sunu kilifa gii. Sant gi nag moo di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala mu gën koo sàmm, gën koo dëgëral, gën koo wéral, gën a yokk aw fanam. Waaye sant gi itam mooy góorgóorlu ci di jéem a jàngat ak a settantal ay waxam ak i junjam ngir man caa góorgóorlu sunu kem kàttan. Te loolu ci sant gi moo di ni munu ko waxe, ñun jullit ñépp ñu joxante ñaari loxo ngir dëgëral sunu bennoo. Ànd boobu ak bennoo boobu nag dinañu may ñu mën a sàmm sunu diine, di ko dund ni mu ware, sàmm jikko yu rafet yi, te kenn duñu ci gàllankoor fii ci Sénégal ak loxo yu réew mi mën a nekk. Te loolu it muy bennoo boobu dinañu indil, ni ko sëriñ bi waxe, li waa àdduna yépp di wër soxla ko, muy jàmm. Jàmm nag, sunu Boroom subhanahu wa taala dafa waxoon ne: wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xassa. Na ngeen moytandiku fitna, te fitna mooy safaanu jàmm. Fitna joo xam ne su jibee du lor rekk ña ko sooke woon. Loolu la wolof di wax, ay du yem ci boppu boroom. Gën ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam itam wax nanu: al fitnatu naimun laana allahu man ayqazaha. Fitna mi ngi nelaw, Yàlla rëbb na ku ko yee. Jàmm nag, sunu kilifa gi waxoon nañu ci lu leer ci jamonoy màggalu Poroxaan gi ñu weesu, ci kanam kenn ci kilifay réew mi. Mu wax ne defaru réew mi ak jëm kanamu réew mi ci jàmm rekk la mën a amee. Jàmm jooji nag ci dëgg ak njub la war a lalu. Sunu Boroom subhanahu wa taala dafa wax: wal asr inna al insana la fi xusr illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil xaqi wa tawasaw bis sabr. Njub, muñ moo koy bijji, moo koy indi, ndax muñ bànneexu bakkan yi mooy tax a jub, muñ alal joo moomul mooy tax a jub, muñ nguur mooy tax nga bañ caa xaabaabal. Loolu lépp mooy wane ne dëgg ak njub moo mën a indi jàmm. Lépp lu ñuy def kon nanu ko lal ci dëgg, nanu ko lal ci njub. Bokki jullit yi, lépp luy tax ñu tege ci siraatal mustaqim, Cheikh Mouhamadul Muntaxa du jóg ci di ñu ko fàttali. Lépp loo tax, lépp loo xam ne dana waral ñu am jàmm, sëriñ bi du jóg ci di ñu ko fàttali ak di ñu ko wax. Bokki jullit yi, lépp loo xam ne mooy jëme kanam réew mi, jariñ réew mi, sàmm réew mi, Mësta jóg ci di ci jëf. Kon nag ñun ñépp nañuy settantal ay waxam, rikkuwaay nañu jéem a dégg li mu ñuy dénk, rikkuwaay nañ koy jéem a settantal ngir man koo jëfe ca gën jaa rafeti anam sunu kemtulaahi kàttan. Ndax suñu ko defee mooy doon sunu njariñ àdduna, mooy doon sunu njariñ alaaxira, te mooy doon sunu njariñ tey, mooy doon sunu njariñ ëllëg. Ndax lépp lum ñuy digal, lépp lum ñuy junju, lépp lum ñuy fàttali, mooy li sunu borom digle ci alquranul karim, mooy li sang bu tedd bi jàngale ci xadis, mooy li gaa yu baax yi jàngale. Yàlla na nu Yàlla defal ak dégg akuk topp. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Yaghfirullahu li wa lakum wa li sa'iril muslimin. Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما ياتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتاتون السحر وأنتم تبصرون. قل ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم. بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فلياتنا بآية كما أرسل الأولون. ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون. وما